Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu ngi dellu ci waat ci li ñu daan ànd, muy dellu ci wàllu xam-xamu asraar. Fan yi am na ay xaatim yu ñu jàngale, dellu woon tamit ci xam-xamu ram li démb. Mu mel ni war nañu dolliwaat beneen tomb ci xam-xamu ramli boo xam ne dafay wane nag léegi doom yi nu ñu tudd, 16 doom yi. Loolu dinañ ci ñëw incha Allahu taala bu soobee Yàlla suñu borom. Waaye comme am na ñu dellu woon laaj ci wàllu tabia yi, kon tey dinañu ñëw leeral ci tabia yi incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Suñu jugee ci tabia yi, dinañu tudd lenn ci Alquranul Karim loo xam ne mën na dimbali nit ci li ñu tudde bët ak làmmiñ, nga xam ne daanaka ku tardé moo la tardeel, wala ku tardé bokk na ci li la tardeel bopp. Dinañu ci ñëw incha Allahu taala, loolu tamit ci njeextalu vidéo bi, lu jëm ci bët ak làmmiñ. Waaye ci wàllu tabia yi, dañuy njëkk indi ki nga xam ne moo nekk Say Njaay. Tabia bi moom dafay nekk mariix, loolu mu xamee ko noonu, mariix lay doon. Xawma, Yàlla na Yàlla jégal. Tabia bi moom dafa nekk naari yu laa bëgg a wax, safara. Étoile bi nekk mariix, nekk nag juróom-benneelu position, waaye nag étoile am dafa lëndëm lool sax. Bu ko defee nag baax na, comme dafay nekk ci difficulté léeg-léeg lool, pour situation bi xaw a décanté wu tuuti, baax na mu jëfandikoo sarax sondel. Baax na it guddi muy taal sondel, waaye baax na it su fekkee mën na jëfandikoo yaasin ak sondel, maanaam muy def rek aaye yaasin bu mu jàng, xawma buy jàng yaasin, saay su eggee ci benn mubbin rek taal benn sondel ba mu mot juróom-ñaari sondel, ndax juróom-ñaari mubbin lay doon. Su noppee sondel yooyu, bu yeggalee saar wi, mu daal leen fay, boole leen ak yeneen juróom-ñaari sondel yu bees ak juróom-ñaari dërëm, wala mu wut juróom-ñaari 100 francs wala juróom-ñaari fukki dërëm, boole ko moom saraxe ko. Loolu baax na ci moom. Waaye it mu saraxe mbiskit baax na ci moom, waaye it mu saraxe mburu baax na ci moom. Waaye nag li am solo rek moo xam ne étoile am bi nga xam ne mooy mariix, dimanche dafay génn incha Allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay dellu si 3 heures. Bu ko defee kon vendredi moo ci topp, moo xam ne nag vendredi moom dafay génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la te mu war ci góorgóorlu bu baax incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kii nee na mu ngi tudd Cheikh Gay. Bu ko defee moom Cheikh Gay kat, tabia bi mu am dafa nekk maa iyu, maanaam ndox la. Étoile bi nag nekk mariix moom tamit, waaye nag moom moo nekk dernière position ci ñi seen tabia doon ndox. Moom nag léeg-léeg lu bari su ko xëccoowee, su amul taxawu dëgg ci wàllu ñaan, daf koy perte. Loolu lu mat a xam la. Kon nag li am solo mooy mu di saraxe pomme lu bari, pomme rouge wala mandarine wala xeet yooyu nga xam ne ay fruits la, lu mu ci mën a doon mu di ko saraxe baax na ci moom. Waaye bu dee suukar it baax na ci moom, bu dee xaal aussi baax na ci moom mu di ko saraxe incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaye li am solo rek mu xam ne étoile am bi daanaka ñu wax rek ne dimanche wax nañ ne 1 heure lay génn, altine nag moom 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, talaata nag 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures, àllarba 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures, alxames 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures, vendredi dafay génn midi, beneen boobu lay génn, samedi 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Loolu mu xamee ko noonu incha allahu taala bu soobee Yàlla, te góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu ko defee, balaa ñuy jàll ci leneen wala ñu cay yem, ñu ñëw ci li nga xam ne tudd nañ ko léegi, muy dellu ci wàllu lu jëm ci bët ak làmmiñ, maanaam cat daal ci lu mu gën a gàtte, ndax ñu bari dañuy wax ne daf leen a sonal lool te di leen yàqal lu bari. Loolu nag lu mu bari bari ak lu mu leen yàqal yàqal, baax na ñu jaar ci yoon wi ngir ñu mën cee am tawféexi suñu boroom. Loolu nag weesuwut 114e saar, te mooy waylul likulli humazatin lumaza alladi jamaa maalan wa addada. Saar woowu daal nga xam ne xëy na mooy nekk surat numéro 104 normalement ci ni kaamil bi tegaloo. Bu ko defee nag danga koy bind, waaye nii lañ ñu koy binde. Yoon wu njëkk wi danga koy bind 111 fois, 111 fois. 111 mooy 111 nga koy njëkk bind, teg ko nale. Ñaareelu yoon wi nag soo koy bind, danga koy bind, waaye benn yoon nga koy bind, mais benn yoon boobu aaya boo jot danga ciy dugal qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas ak laxat jaakum ak li nga xam ne moo nekk ayatul kursi. Bu ko defee noonu ba dugal ci ñeent yooyu yëpp ba noppi nag, mu daal di koy boole ñaari yi nga xam ne moom la jote bind, bi mu njëkk a bind ak bi nga xam ne daf ci dugal falaxeek naasi, kursi yeeg laxat jaakum, mu boole ñaari saafara yooyu. Bu ko defee nag mu daal di wut juróom-ñaari guro yu xonq, mu dugal ko ci. Su ko dugalee ci saafara si, bu ci sangoo ñetti yoon, daal di génne guro yi, wut kilo guro jaxase ci guro yi nga xam ne moom la defoon ci saafara si, daal di leen saraxe. Bu ko defee nag mu eggale sangoo saafara si ba mot 7 fan. Loolu daal bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali ci cat bu baax a baax bu àndee ak dogal Yàlla. Kon ñu taxaw noonu rek, du ñàkk suba ñu dellu si incha allah ci wàllu ramle bi ni ñu ko waxe woon, wala yenn ci yenn xaatim yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy laaj incha allah bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm salaam ci barke alquranul karim.